Ndax léegi yow sa rakk, sama premier patron ki ma njëkk a jox salaire, ndax léegi Sidi Lamine, ndax léegi ça va, léegi lépp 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 nice na, léegi ñu jeexale ko.
Non, xam nga, bëgg gi ma bëgg sama rakk boobu du dañ, ndax sama yaay ba muy nelaw tax ma ni jural naa la rakk joo xam ne wax mun ma naqari, lépp loo ko mënal defal ko ko te bu ko topp. Man ci loolu laay nekk ba ma koy fekki.
La ci xam-xam ci téere maam xalifa yi. Ahmed def na fa lu bëri, moo fa njëkk a gaare avion yoo xam ne directement Kaolack la ñuy gaare, jël ay ujaaj indi leen Dakar, yóbbu leen Màkka ci frem, ay centaine de personnes ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bëri na fa ñum yóbbu Màkka, am na fa ñu may kër, am na fa taxaw na fa ay nit ba sonn. Moom itam ci politique bi la nekk. Wax naa ne sama mag yëpp dama leen a respecté, kenn rek lañ ciy dégg may joteeg moom muy Ahmed. Loolu itam démarcation rek la, dañoo bokk nekk dans la vie publique. Su ko defee nag, balaa nit ñee jaawale ne dañuy bokk di wax ci suuf di defandoor defin bu wuute ca kaw, il fallait se démarquer ba ñu xam ne bokkuma ak moom nu ñuy gisee, moom nii la gisee, il est politique, il est acteur et moi je suis observateur et je respecte cela. Démarcation nag yombul, dafay dem ba mu mel ni sax da nga bañ nit ki wala da ngeen di xeex wala ñuy jubóoñ wala lu xew, waaye fekk na soo ko deful li nga taxawal du taxaw. Waaye je le respecte, li mu def ci biir réew mi, ci bitim réew, ci àddina, yooyu yëpp je le respecte.
Moo ma gën a nekk jàmbaar fuuf, moo ma mën, gën maa xereñ, gën a xam li mu def, te mustalaaj benn ndimbal ci man, nanguwul ku ko dimbali. Foofu laay mën a yem, ndax ñun ñëpp duriyatun baaduha min baadin.